Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Acca, jërë ngeen jëf ami internet yi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel, di leen baalu ak ci li nga xamante ni mooy Ramadan Mubarak bi ñu jugee jëm ci li nga xamante ni moo di Korité bi di démb. Di baalu ñëpp ak waaye di baal ñëpp ak di ziar ñëpp, di ndokkeel ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew, waaye di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, Yàlla defal leen taw ak taysiir. Di nuyu nag mbokk internetu Live SN yi. Tey moom dañu dalal sunu xarit bi. Waaw, non, dinaa ñëw. Dañoo dalal tey sunu xarit bi, sunu soppe bi, Khalilullah.
Futur marié.
Xaritu Yàlla bi, le futur marié, borom la 5. Ah, loolu moom na ko gars yi waaj, presse bi am ngeen bés. Khalilullah moom nag kenn la ci man, dinañ ci ñëw incha Allah. Alaaji Buur Géwal, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ndokkeel avant ma dugg ci li nga xamante ni moo di question yi. Buur, looy xool? Da ngaa weex.
Yow doo weex est-ce que?
Ah, xaw nga weex tuuti de. Man de keroog am na ku commentaire may ma boobu ne ma dóolu xanaa amoo diw.
Man kajoor bi naan da weex, yow sama kanam da weex xale.
Non, ça va instant yi.
Ok, kon alhamdulilah. Du di wax ñëpp waa déwénati. Wax dëgg Yàlla vraiment. Démb gis naa nga cos rek as huit vidéo su ndaw, coow li bari.
Waaw.
Man naa leen man la buur kër bukki laa dëkk, te kër bukki na xam ne ñàkkul coow. Di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wassalaam. Di jël Yàlla, Yàlla Yàlla wàcc ci moom ngërëm, wàcc ko ci saabatul kiram, wàcc ko ci réew mi yëpp. Ñu ñaanal suñu wayjur yu jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko yërmande suñu borom fekk. Suñu wayjur bu góor bi fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi, waaye ñu feddali suñu njébbal, suñu yaakaar ci Cheikhul Xayri, Mawlana Cheikh Ibrahima Mbacke mu Sëriñ Mbacke Madina. Di ñaan Yàlla suñu borom defal ko ridan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina, Yàlla sàmm ko, Yàlla dooleel ko. Dur ñu ngi lay nuyu. Nuyu waa Kër Fatou Doumbia.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, mais sa jabar ji li mu musóor, wax dëgg Yàlla, tubarkàlla. Boo xool rek sama xel dem ci yaa xaanju.
Yaa xaanju.
Yaa xaanju, wax dëgg Yàlla, da ngaa rootaaleel ma.
Ak ajaratu Fat Diop.
Waaw, mais sant Yàlla, sant Yàlla. Dudu, ñu ngi lay nuyu, Dudu.
Am na solo. Nuyoo bi.
Da nga namoon ah tey.
Man sama yaram léegi fi mu ne nii xaw ma lan la. Man mënumaa toog di toog nii à l'aise quoi.
Non, non, jaaduwul sax.
Léegi day raf ci ay wax. Suba nag maa ngi Lutte TV di la ko wax.
Suba ci suba.
Waaw, xam nga yaay suma doyen, fu ma war a dem war naa la ko wax.
Non, non, demal yëngal.
Ngom, ñu dugg ci waxtaan bi gaaw vite fait. Ada Fass mi def open press am, waaye buur balaa boobu Prince ak ki nga xamante ni.
Azé ku la ñëwoon.
Moo di Modou Anta.
Xale xoolal Zé lim sol.
Non, buur génn goo ci bi ñoo.
Zé de comme su loxo. Xam nga su loxo. Gars yi ngeen baal nu ci la bokk.
Day neexal sax vidéo yii, day neexal vidéo yi.
Bismillah, silence dans la salle.
Buur, Modou Anta ak Prince. Am na lu xew. Li tax combat bi ñu naan dootul amati, am na lu xew. Ci promoteur bi la wala ci mbër bi la wala lan moo xew?
Bon, man jot naa nouvelle bi comme tout le monde, waaye xam nga li wolof naan bukki, li wolof naan lu géwél wax ci bëy dañu naan der ba moo tax. Tu as compris? Bon, déglu naa déclaration bi Abdoulaye Ndiaye def. Vraiment moom ku ko xam-xam nit ku def nii la.
Waaw.
Dafa wax li Modou Anta wax. Mooy Modou Anta nee na jekkul pour bëre le 4. Jekkul pour bëre le 4.
Ok.
Su fekkee ni dafa ni bu doon dafa blessé peut-être. Ñu ne cas de force majeure, te jàpp naa ni xëy na cas de force majeure pour man. Bu amul cas de force majeure, le CNG du accepter wax boobu kese mooy jekkuma. Donc gëm naa ni administrativement am na lu mu présenté Ci kanamu CNG ba tax ñu jox leen beneen date mois de mai. Comme est-ce que yaa ngi may Donc pour man, dama xamul Abdoulaye ni mu expliquer moo leerul, soit que Modou Anta dafa blessé wala soit que mu am cas de force majeure.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Règlement bi noonu lay doxee. Maintenant mënuloo wax Modou Anta dara te xamaguloo exactement contenu déclaration bi mu def lan la.
Mais bu su ma la déggee, affaire bi mënul doon ci financièrement.
Non, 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 je ne pense pas. Xam nga tey ku tëgg ay mbër tey ba ñu jour ji moins, jàpp ma ne que am nga souci financier, gëmuma ko. Wax dëgg Yàlla yonent bi. Bon, dama gëm ne que bu dee ci cadre Modou Anta, dama gëm ne parce que Yàlla moo ñëw ak dogalam. Bu dee par le combat Ada Fass Lac de Guiers 2 moo ëpp budget que le combat Prince Modou Anta.
C'est
Donc te boo xoolee même sur le plan communicationnel, combat Ada Fass moo gën a dominer combat Prince ak Modou Anta. Xëy na buñ ko décaler pour cas bu mel noonu, bénéfice su làmb la rek. Ah, mois de mai ñu jox la Modou Anta Prince, loolu benn affaire la. Mais gëmuma ni pour une simple jekkuma, parce que le CNG ne fonctionne pas comme ça. Waaw, dafay fonctionner ci ay kayit, fonctionner ci ay faits. Te boo nee dama blessé sax, boo ñëwee am nañu docteur boo xam ne dañ lay defal li ñu naan contre expertise, mooy dañuy xool li nga def ci certificat médical bi ak li la dal, est-ce que méngoo na. Gis naa aussi tamit ñu ngi finaliser le combat Reug Reug Boy Niang pour le mois de juin. Ñu ngi xaar. En tout cas dañ koy ñaanal Yàlla rek, comme li ma wax. Lépp lu ñu sumb, Yàlla nañ ko yeggali. Loolu rek la, du yàqal kenn dara.
Ok, mais kon tey su ma la déggee buur, dafa mel ni CNG bu xasee ba ne waaw rek, tegu na ci lu wóor.
Waaw, bu fekkee ni que indil nañ ko lu leer. Xam nga Malick Ngom, ku ko xam-xam ne ñàkkul fayda. Donc gëm naa ni que comme le CNG approuvé na li fa Modou Anta indi comme peut-être motif ba tax ñu jox leen beneen date, kon cela veut dire cas de force majeure am na.
Ok, ah, am na solo mbokk yi. Loolu benn pàcc la woon ci waxtaan wi. Dañuy dugg ci ñaareelu waxtaan wi. Ada Fass tey doon na def open press am foofu sa Fass, waaye nag mbokk yi, am na lu fa xew. Te foog ñu wax ko, suñu dee ay amateur di wane ni ay amateur lañu. Am na ñoo xamante ni foog ñu leen di soññ, ndax heure bu xale yi jógee, seen yaay yi dañuy jaaxle. Heure bu mbër bi jógee, seen waa koñ dañuy jaaxle. Tey open press rek la Ada Fass doon def, waaye am na jàppal bàyyi lu si am.
Mais lan moo tax ñu tas ko, Doudou? Xam nga, gis nga gars yi des fois. Man buur damay wax ni bëgguma bokk ci ñooñu nga xam ne émotion la ñuy waxee. Mën nga brancher ko batterie bi baabooy.
Ñëwul, branché ko.
Man bëgguma bokk ci genre yooyu.
Foog mu rouge.
Du dëgg. Gis nga, la police amuñu benn intérêt ci ñëw rek fekk open press Ada Fass comme si comme ça ñu tas ko. Non, non, non. Il agit par les ordres et sous les ordres. Muy benn. Su ñu gisee ne que la sécurité des populations et de leurs biens sont menacés, dañuy agir. Que ñeen ci biir géew ba ngeen nekkoon, mais xamu leen qu'est-ce qui se passe aux alentours.
Ok, dégg naa dëgg.
Moo tax il faut faire très attention, bañ a émotif ba tas nañ ko, way way, y a rien, pourquoi ñu tas ko? Non, non, Ada Fass n'est pas plus, les supporters d'Ada Fass n'ont pas plus sénégalais que les autres sénégalais. Am ñoo xam ne seen yoon nekkul te fañ ko doon defee boulevard la. Boo génnee rond-point Fass bi la, boo génnee à gauche allée Seydi Djamil bi la. Donc dafay benn zone bu un peu stratégique, te ku ne xam ne nii actuellement militaire yi ñu ngi fa di installé lu jëm ci feetu 4 avril bi. Donc dafay nekk zone boo xamante ne que dañ ko quadrillé ba keroog 4 avril di passé. Donc ñoom bu ñu ko tasee rek, pour man ils ont de très bonnes raisons yu tax ñu tas ko. Ba may gis leneen wala ba may dégg leneen.
Léegi buur, beneen aspect bi may laaj, ñenn ñi nee nañu CNG dafa joxe heure bi nga xamante ne moom la làmb di jeex. Mais est-ce que joxewuñu heure bu open press di jeex si suuf te kenn yëgu ko?
Non, jàpp ma ni les décisions du ministre dugaloon nañ ci Open press, boole nañ ci lutte simple.
open press. Te kenn yëgul loolu.
Non, lutte simple bokkul sax ci décision bi.
Parce que ñoom dañu jàpp ni que lutte avec frappe bi mooy indi problème bi. Sur ce côté là xaw nañu juum. Ñu dëkk fii xaar Yàlla, lutte simple day tas, mais effectivement dafay am ay problème. Léegi su fekkee ne dañu dem dimanche, jëlal Ada Fass. Ada Fass le 4 dimanche moom mooy fête indépendance du Sénégal. Donc Ada Fass munul jaar Colobane. Munul jaar Fass. Munul jaar Centenaire. Ada Fass benn choix la am, mooy jaare VDN bi. Donc da ngay xool stratégiquement Ada Fass bu génnee ak itinéraire bi muy jaar. Te le cortège de Ada Fass bokkul ak n'importe quel cortège Doudou.
Dëgg la.
Ada Fass daana jóge Fass pour ñëw stade, mais moom pour mu fex pour mu génn normal ni mu ko bëggee.
Day am problème.
Day am problème.
Dëgg la.
Te zone VDN boobu ne sont pas des habitués di gis ay cortège yu mbër ak ay nangam. Te booy yi léegi dañu xaw a doy waar.
Dëgg la.
Maintenant su fekkee ni Ada Fass ñëwul en temps, ba heure cible combat bi jot, qu'est-ce qui va se passer?
Yaa ngi signalé lu garaaw.
Bu fekkee dañu sanctionner Ada Fass, parce que li wóor bu wóor mooy Lac de Guiers 2 moom sera là-bas ci heure bi ñu ko jox. Mais Lac de Guiers 2 du Ada Fass. L'exemple tey rek mooy open press bi ni mu demee nii tey.
Wallaay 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 wallaay.
Ada Fass foule bi muy drainer, au moins mu dem moom kese, maanaam otoom, oto ci mu kaayam, ñetti oto ñu dem seen yoon. Mais bu dee dafa fekk ni dafay génn comme na mu daan génne habituellement, damay ragal mu tardé.
Buur, fédération, comme ni nga wax noonu, doguma la.
CNG.
CNG, seen fédération bi ministre bi di wax. Li nga bëgg a wax noonu laa lay tontu rek, itinéraire ngeen di wax.
Itinéraire, waaw.
Dañ ko boole ci affaire yi. Nee nañ même bu fekkee ni mbër bi dañ ko digal mu jaar yoon bi, yoon may na ko moom mbër bi mu am quelque ñu mu àndal ñu jaar noonu.
Waaw, mais xam nga Ada Fass def loolu, nañu wax ci dëgg, du Ada Fass moo jógee Fass. Booyam yooyu dinañ ko bàyyi ak otoom kese, moom kese, Ada Fass mu def loolu yéenul maanaam. Moo tax may la bi ñuy jël les décisions, Doudou, les réflexions devaient être plus approfondies. Signalé naa ko benn yoon, du ñaar, du ñett, mais wax dañaa buur waaye dafa contre ministre bi, dafa ko kii. Man Fatou Diana Gueye suma kilifa la, ñi mu yilif ci laa bokk en tant que chroniqueur. Mais jël nañu ay décisions yoo xam dañ ko jël ci par yàkkamti. Mooy amuñu ci ay xalaat yu leer, yaata lu ñu xalaat yi pour mën a jël yenn sa décision. Maintenant vendredi mooy test bu njëkk bi, ñu xool ba xam. En tout cas ñu ngi ñaan Yàlla mu marché peut-être.
Mais jàppoon ni tamit open press bi rek ñu clôturer foofu, jàppoon ni tamit dañ joxe heure bi nga xamante ne moom la mbër yi di war di def open press léegi, 18h30 mu jeex.
Xam nga open press nekkul ci tutelle CNG. CNG ci texte yi face to face moo ci nekk. Mais pas open press. Donc loo xam ne moom bu defu ko moom la CNG couvrir ko. Doo gis Doo gis open press du am représentant CNG.
Dégg naa la. Dégg naa la, dafa mel ni sax noonu la demee tey, ndax maa ngi gis seen chef bi moo doon accéléré gars yi naan leen heure bi ñu leen jox su xasee ba jeex, jeex na. Kon dafa mel ni police mooy engagé loolu. Mais muy lu am solo loo xamante ne gars yi war nañ ko di xam.
Ada Fass wax na tey, Doudou.
Ada Fass wax na, waaye buur, Ada Fass avant wax bi, Ada Fass bi nga gis en face, en personne.
Bon, la ma xam nga, man duma kuy wax li tey suba ma wax la li. Gis naa Ada Fass, gis naa Lac de Guiers. Ada Fass peut bien battre Lac de Guiers 2, mais li mu yor dama ko xeeb.
Ak tey ni nga ko gisee.
Li mu yor pour jëflante ak Lac de Guiers 2 dama ko xeeb man buur. Loolu nag sañ naa ko. Sama position personnelle la. Du wax, c'est pas que dama war a wax pour plaire aux supporters. Damay wax techniquement li ma gis. Jotewul nag Liss Ndiago, Lac Rose ko ëppoon. Loolu ça veut dire li ma wax dafay leer. Mais sincèrement li ma ko gis Mu yor xeeb naa ko face à Lac de Guiers numéro 2, mais la mu doon wax ak la mu gëmoon, li ma gën a jaaxal mooy teggu ci un iota. Gisuma ci Ada Fass doute, gisuma ci kanamu Ada Fass ñàkk confiance, gisuma ci kanamu Ada Fass mu am lu mu hésité. Il est plus déterminé que jamais. Man nag damay ko ragal la détermination. Dama leen koy wax chaque jour, waxoon naa leen ko ba Liss daje rek kii, dama leen la détermination de Liss Ndiago man moo ma tiital. Mais lan moo tax Ada Fass est catégorique que damay daan Lac de Guiers 2 ba mu jaaxal? Fan la taxaw? Fan la ko teg? Mais en tout cas, il est sûr de lui.
Kat appi de gis naa ko.
Man na nekk. Làmb la, man mi gis naa ci cooki bu taqe.
Bu takkee, mbokk yi.
Gis naa ci dóorante yu mel ni suluxu.
Man ma gis kat appi. Buur, dafa am message boo xamante ne Ada Fass da ko waxoon, nit ñi jàpp ni day kaf wala day waxantu. Ada Fass dama ko jël kër Ousmane Sy Jaziner, mu ne trois combats moo ma dese.
Tudd nga ko baax, tudd insistel ci Ousmane Sy Diasler.
Mos nga. Su ma waxee da nga naan man mos nga.
Dudu, Ousmane Sy moo baax.
Waaw, nit ku nit mais buur.
Ousmane Sy est un homme.
Mais nit ku dal.
Te du gone kenn ci réew mi de.
Déedéet.
Parce que xam nga ne nag yi fii ñall ñall yëpp du seen
Yaay la te noppi.
Te moo leen gën a modeste.
Barke Seydina Muhammad.
Xool Dudu ki leen ni ñëwal ma teral la. Modou Lo da ko war rek mu ne ko waaye bu doon problème li samay gayan.
Saay.
Dudu ñu ñëw, madame si jàpp fa ay côté di xar Dudu, duma leen, toroxal leen, lakk leen, jaxase leen, lu ne mu def. Boole koog mayonnaise boo xam ne mel na ni kanamu kajatu gi rose rafet, am ay coroko coroko. Dudu mag Alaaji sàppali añ fa ba Dudu xoolal ba bërëngu. Ousmane nañu balaa maa commencé kenn ñëw leen. Dudu ñoom ceeb, ñoom diw, ñoom beurre, ñoom chocolat, ñoom meew, ñoom jara bi njërëb. Dama yeb sama oto bi ba munuma dem. Waaye Dudu pare bi ma nuyoo, dama ne ko lii bés boo koy faral di def.
Di nga xam.
Kër gi di nga fi mën a ba di nga fi mën a enregistré mort, ndax am na yenn ngëbal yoo xam ne boo ko defee nit ko am arrêt cardiaque wala insuffisance respiratoire, bu daanoo fii yaa ko rey. Génn nag bassin bu rafet Dudu boo ko laal. Moom la Modou Lo soloon keroog.
Oui, non, mais mbasin yooyu.
Moom la Modou Lo soloon keroog. Boo ko laal.
Mbasin yooyu rafet na bu.
Moom la soloon keroog. Kii def ko appel vidéo moo xam ne man fii laa ne.
Mbasin yooyu rafet na.
Ab bogolaa moom la Modou Lo soloon keroog TFM, moom la sol keroog ba muy ñëw Bantamba TV.
Oh.
Ousmane Sy Getzner moo koy jaay si Plaza. Plaza ma nekk si Plaza. Moom rek ko am ci réew mi nag. Keneen ku leen ni am na ko daf koy jaay, amu ko. Si Plaza la wan ko mu xool xam ne maa ngi fii di enregistré na leer, ay wax day leer. Waaw, moom rek ko am. Beneen bi des, gëmuma ni que maanaam man du ma bëgg def sur société comme ne xam Ada Fass dafay xale bu mën jamono nag. Boobu benn communication nappaate la woon rek, mais Ada Fass li ko des ci laam bari na. Ada Fass, Modou Lo sûrement moom lay xaar.
Mais ak ngëm-ngëm bi muy waxee.
Déggoo ma ne la li ma gën a jaax, yow xëccal sa doom ji di saxat bi, li ma gën a gëm mooy li ma gën a jaaxal mooy la détermination de Ada Fass. Tudd Ada Fass gëm nañ day daan Lac de Guiers 2. Billaahi wallahi taala, Ada Fass gëm na ni dafay daan Lac de Guiers 2. Lu tax dana leer dimanche yàggatul.
Am na solo li ñu mayoon si waxtu wi.
Mais yow nag.
Léegi mu jeex. Mais combat bi loo si gis yow? Waaw.
Bon.
Wax naa ko léegi. Déggoo mu ne la, mais loo si gis?
Gis naa ci dumante yu metti.
Waay.
Xale barki borom Tuuba, ñu ci bari ñu ngi natt combat bi ci aspect yu bari, mais il ne faut pas sous-estimer Lac de Guiers 2 sur ce combat là parce que enjeu yi dafa bëri. Lac de Guiers 2 am na champion yëpp la bëri. Est-ce que li ñu réussirul, gëm nga ni Ada Fass mën na ko réussir vendredi? Damay laaj, dama weex donc. Est-ce que, attention, Lac de Guiers 2 mooy mbër mi gën a naqaree jàpp mystiquement. Lac de Guiers 2 mooy mbër mi gën a naqaree bëreel parce que dafa ragal gàcce. Mais nag cette fois-ci, il a intérêt à prendre ses responsabilités.
Am na noo xam ne su ko bëree ak Ada Fass, Sénégal génn ci moom ba ko. Mooy bu mu fi nekk bëree ba pare naan ñaanal leen ma, dañ maa xeex. Déedéet, li mu wax na ko def. Dana Ada Fass dinaa la dóor ba nga tëx. Bu mu ñëw di lijjanti combat, bu mu ñëw xam ne yëf yi baaxul, mu bëgg ko lijjanti, na dëggal boppam, wane ne que dafa des ci làmb ji, parce que à l'heure actuelle ñi mu maase noonu ci làmb ji yëpp, actuellement ils se font de l'argent, Doudou. Les Modou Lo, les Balla Gaye, les Gris Bordeaux, les Eumeu Sène. Warul mën na nekk ndaare ci génération boobu quand même. Ku fi bàyyi nag say morom fi mu nii, say sët ngay bëreel, waneel sa bopp. Lac li mu wax, Lac li mu fi wax ni, li mu jot a wax nii, bés bu fi waxee leneen, bés bu defee leen, ma génn ci moom. Barki Rasulaay, Doudou, Lac de Guiers bu xëyee leneen dañ ma doon xeex, ma génn réew mi.
Bu arbitre sifflé, buur génn ci diggante Lac de Guiers 2 ak Ada Fass, Lac de Guiers bu songee lan
Lac de Guiers warul bàyyi Ada Fass su bëree.
Mais Ada songu Lac de Guiers, lu ci mën a am?
Lac de Guiers warul bàyyi Ada Fass su bëree. Ada Fass buy bëree fii lay bëree Lac de Guiers 2 ba fii, parce que benn Lac de Guiers 2 daf ko sut.
Waxtu wi xoj nañu, dañ lay dagg.
Ah kon
Dañ lay dagg ba pare ñu ñamal gaa yi. Buur nañ ko reporté lu musul am, Duudu ak buur nekk ca stade ba. Ah, jërë ngeen jëf mbokk yi. 4 avril, muy bésu li nga xamante ne moo di feetu Sénégal, Alaaji Buur Géwal, Ada Fass ak ki nga xamante ne moo di Lac de Guiers 2. Ay waay, ki jóge Géejawaay ga, ki daan ànd ak Balla Gaye. Alaaji Buur Géwal, looy wax ci combat bi?
Ba ma ni mbokk yi, Alaaji Buur a ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar.
Laa ilaha illallah.
Ah, ñoo ngi tee nag dimanche 4 avril. Di bés boo xam ni dëgg-dëgg ci la Sénégal moome woon boppam en 1960.
Ndeysaan.
Ku ne xam na ni Valdiodio Ndiaye, discours am boobu keroog ba mu jàkkaarloo le général de Gaulle, keroog laa dégg: "Vous avez demandé votre indépendance."
Ndeysaan.
Alors vous l'aurez. Réew mi dox nag duudu ci ngar mi. De maam góor gi à Zazu de Boy Naar. Tey nag ñu dajale fi ñaari xale ko xam ne waalo la bàyyeekoo. Di mooy Balla Gaye numéro 1 ak Ada Fass, Ada Ndakaaru. Waaw, loo gàtt gàtt xam-xam war ngaa xam Boy Naar bu Fass.
Xoolal Ada Fass ak xarfa xuufa bi. Laa ilaha illallah. Xoolal la muy def.
Walaay ndeysaan.
Waay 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 waay, xoolal laxasu bi.
Walaay ndeysaan, bi xale bi dongalee duur, dama ni mbay gaye ngoog le tigre de Fass. Waaye duur bu ma yëngal waaye.
Xoolal Abakara sewet ba maa ngi koy seen. Ma ngay def ay xarfa xuufa.
Ndeysaan, maa ngi seen ñoom du faya, ñoom Modou Fay Roubé.
Xoolal waa Géejawaay yi.
Waay waay, la joto ñëw na.
Waay, maa ngi
Saa bu dongalee sama xel dem ci mamma.
Xoolal Sa Thiès.
Walaay ndeysaan.
Ma ngay gunge mag ja.
Liiru jaala ngay jooy.
Laa ilaha illallah. Waaye buur, arbitre sifflé na.
Diggante Lac de Guiers 2 ak Ada Fass.
Ada Fass ndax day dem wala day reculer?
Ada Fass day confirmer tey.
Waaye Ada Fass lan la nar, buur?
Doudou, bu ma yëngal waay.
Waa xoolal Ada Fass mii ma seen mu naan day cëppi cëppi. Buur, Ada Fass bii ma gis.
Ñëwale ko foofu.
Allahu akbar.
Damay bañ gars yi.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Daawa axiru daawaana.
Alhamdulilah, jërëjëf. Mais buur li gara.
Dénk leen ma seen nopp biir, ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.